Ba muy wax itam ni xobu ya yaxmuum bu ko njabootam jëfandikoo, lu ne yàq nañ ko ko. Waaye gisal tey forum bu ñu naan wattul pon. Seetal ba mu ko waxee na mu yàgge. Te bërki démb rek gis nga daje scientifique yi lañ ca wax. Ñu wax ni ndax ñoom dañu naan Yàlla rey na nangam, oto rey na nangam, pon rey na nangam, alcool rey na nangam. Ñoom loolu la ñuy wax. Te dëgg la, Yàlla ku dee moo la rey. Waaye lii itam ñu wax ko farata la ba ñu xam ñoom luy seen paaru responsabilité ci mbir yi. Ñoom ñoo ko waxal seen bopp ni pon rey na nangam, Yàlla rey nangam. Kon nag li pon rey ren moo ëpp li Yàlla rey. Ñu ni pon, ñu ni oto rey na nangam, Yàlla rey na nangam. Ñu ni kon li oto rey moo ëpp li Yàlla rey ren. Wax nañu dëgg, xamuloo ni loolu bàyyi ci xel dafa baax. Waaye yépp nag Yàllaay rey. Waaw, moom dee ci loxoom la nekk. Waaye rek pour wax la ni ca njëlbéen ga lu ñu leen wax ñu weddi ko, mujj gi nangu nañu ko. Waaw, ndax li oto di rey kenn xamatul na mu toll, li alcool di rey kenn xamatul na mu toll, li tabac di rey kenn xamatul na mu toll.